Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kii ñuy wax Anta Babacar Ngom, soxna Anta Babacar Ngom, doon benn jigéen boo xamante ni dafa dugg ci politique ci at yi ñu génn, def ci nag loo xamante ni vraiment histoire bind na ko. Ci sama xalaatu bopp ak sama jàngatu bopp ak taxaw seetlu, mooy histoire bind na ko ci cadre boobu. Ak leneen lu njëkk lam nekkoon sax, nga xam ne ku nekk xam na ne homme d'affaires la, xaw ma homme d'affaires sax lañ koy tudde wala dara, waaye liggéeykat la bokk laa bëggoon a wax. Moom la doon ci waajuram nekk ca ba ginnaaw bi wax na ne élection yu bari ànd na ci ñaari élection wala dara, ànd na ak Macky Sall. Waaye bi mu àndee ak Macky Sall ba defal ko campagne ba gañet, dafa delluwaat ci liggéeyam, bëggul benn ndomba tànk boo xamante ni Macky Sall fal na ko. Te jàpp naa ne su fekkoon ne aajo woowoon na ko wala itte woowoon na ko, Macky Sall dina ko fal. Yaakaar naa papaam wax na ko wala moom mu wax ko. Kon jàpp naa ne ci cadre politique ak cadre kii la, mooy patriote dëgg buñ koy wax, mooy Anta Babacar. Mooy nit koo xamante ni xañ na Yàlla fekk na la mu mane la gan, say waajur di liggéey, nga mënoon a liggéey, concentré wu ci sa bopp, jël sa temps ak coono bi nekk ci politique, mais ànd ak loolu lépp nga ne askan wi laay xeexal ngir politique bi ñu mën cee gañe dara. Loola nag vraiment képp koo xam tey jigéen ba noppi bokk yi nga xam ne moo la wër, yaa nga liggéey bi wër na la fële, sa famille wër la fële, mais ànd ak loolu lépp temps bi nga waroon a jox sa famille nga ne naa ko jox. Man doonatuma nit boo xamante ni benn famille rek ñoo may jariñoo, mais Sénégal gépp ñoo may jariñoo, ndax doomi Sénégal laa, lu ma man Sénégal laa ko mane. Kon loolu vraiment lii sama rôle bu ma demee ba toll fii mooy ma delloowaat Sénégal njukkal. Man loolu laa gisee ci lii mu duggee ci politique. Yàlla may ko ci nag mu def ci ndam lu rëy, vraiment ndam lu rëy, ndax ku ne xam na ne 2024 ci la posé candidat ngir bokk ci élection yi. Man maa ngi fàttaliku ndeysaan jamono bi nga xamee ne def na kiyam pour déclaration pour bëgg a bugg dugg, nit ñi sabotage bi ñu ko saboté, am na ci ñoo am sax àgg nañ ba di wax nii mu def n'est pas présentable, bopp bi daf ko wat wala nangam, ñu bari wax ca lu wax ju bari ngir te booba wane ko nag ak situation bi fi mu ko fekk. Fekk nag vraiment diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, ku nekk xam na ne foofa daanaka dafa meloon ni ab dékk la, maanaam dugg ci seen diggante moom mooy mokk ba rumbux wala wol goo xamante ni wala mel ni gën ak kuur goo xamante ni dara nekku ca. Loolu la meloon. Ku jéem ne da ngay dugg ci seen bopp, vraiment loolu mën na la caa fekk, mooy moxoñe sa bopp. Mais ànd ak loolu lépp mu jël décision bu rëy, ndax booba bu fekkoon ne kenn koo xam ne ay avantage su nit da ko ñor wala boppam wala intérêt, mën naa tafu ji woon boobu ci Ousmane Sonko wala mu tafu ci Macky Sall, mais yooyu yëpp defu ko, dafa dem ngir wutal boppam ci askan wi, xam ne askan wi askanu sénégalais la, moom sénégalais la. Mu dugg ci dem def ci yu bari nag yoo xamante ni góor ñi sax àggunu ci, góor ñi àggunu ci dem élection présidentielle. Yaakaar naa histoire bind nañ ko, dina ko bind 2024, maintenant moom dong moo ciy jigéen boo xamante ni jàll na remplir condition ak yi nga xam ne moom la war a remplir yépp. Xam ngeen ne Mimi Touré déclaré woon na, ndaw soosu yoroon ñaari nationalité yi ak ñeneen, yooyu yëpp, mais ànd ak yooyu yëpp dañ leen ne récité, moom kenn récité ko te dugg dem campagne boo xamante ni bu ko gën a doon campagne bu metti amut. Lu góor ñi jànkonteel ci campagne, am na ci góor ñoo xam sax àggunu ci loolu, am na ci ñoo xam ne Dakar ak ville yi leen wër, mais moom dafa dugg ci frontière bi, ci àllu Casamance bi, àllu Fuuta bi, dem Policier yeeg ñëpp di ko di lacrymogène yi dal ci kawam, muy dugg di dem ci ay dëkk yoo xam leer na fi ay ñetti nit ak ay ñaari nit, mais ànd ak loolu lépp mooy moom liggéeyalut woon boppam, Sénégal la doon liggéeyal. Kon dina dem ba xam sénégalais bi, góor beeg bu jigéen beeg bu jege bi, ku nekk xam la ngay dund, mu doon soxlaam, doon itteem, ngir su noppee su gañee mën a saafara lii. Loola vraiment mu def ci campagne boo xamante ni lu ci góor di daj daj na ko, lu ci góor ngeen xam ne rang bi seere woon dëgg-dëgg la. Jamono yooyu sax ku am fitu góor goo xamante ni da ngay toog rek maanaam beru, ñu bari dañoo dem tafu ji ci Ousmane Sonko ndax xam nañ ne foofu la, wala ñu tafu ci Macky Sall. Ànd ak loolu lépp moom dafa dem demal boppam. Gisu leen benn homme de politique bu mag boo xamante ni dafa dëgërloog moom, ànd ak moom coalition wala dara, defu ko, dafa dem rek moom wuti. Te ku nekk xam na ne lim am, am na góor ñu ko njëkk ci politique ëpp ko expérience, amuñu ko. Même buñ ko ëppalee faa sax, li mu am fi mu dem ak li mu amee ci expérience ci politique, nit yàgg na ci te amut. Ndax dëkk ya mu dem leer na ma ne ña fa mas a dem ci politiciens ñu néew a néew a néew la. Ku nekk doon na gis image yi. Yàlla defal ko nag mu doon femme boo xamante ni dëgg-dëgg li ñuy wax femme intellectuelle moom la. Kenn mësu koo yeb ci ay discours am, deful discours ñu ne discours bi dafa baaxul. Discours am yëpp ci xam-xam lay tege ak ci idée ak ci ay fait yoo xamante ni lim ciy wax. Barki Dembo Njaay bi ngeen ko déggee ci kii bi nu mu tuddati ci ensemble, mu wax ne ci affaire mbënn mi, ku ne xam na ne fi ñu toll mbiram mbënn mooy actualité, te effort lañ ci war a def ak xam-xam ak fexe ba lii ñuy dund situation bi ñu jéem ci dara loo xamante ni dana tane, mais du politique. Mu ne leen yéen, man li ma jàppoon ne moom ngeen di woote mooy nit ñi nekk ci mbënd mi, yooyu laa jàppoon ne moom ngeen di woote saison, mais woote wu leen loolu. Ma gis ñuy dem ci ay ministères yi di sol ay bot di dem ci biir mbënd mi di dox ak ba ci président ak ñooñu dem. Loolu man politique boobu nga xam ne maam Ablaye Wade doon na ko fi def, ay Macky Sall di ko fi def, jàpp naa di dem di sol ay bot, loolu du solution bi. Solution bi mooy fexe ba jëlee ñii ci mbënd mi, waaw, ñii jële leen. Loolu nag ay yu bari la, mooy jéem leen a wutal ay moyens, jéem leen a déplacer, wala nga jéem a def financement boo xam ne dana jël leen jële fii ci ndox mi, mooy pompal leen seen kër wala fexe ban kii. Yooyu nag moom mu def ci effort, ndax parce que te loolu mu wax dëgg la, ñu bari ñi xam politique xam na ne politique bi bu xewi la, dem sol ay bot, dem gis leen, taxaw def sa discours génn. Loolu après lu cay tege loolu rek nit ñi gis la wax nangam doléance du saafaru ñaata yoon at yëpp loolu la. Loolu vraiment nga gis mu def ci effort bu rëy. Gis ngeen ne Touba gii, te loolu bokk na ci man li tax ma gën a def taxaw seetlu bi, ku nekk gis na ne Touba gii fi ñu toll 2 millions la jox Touba ca kanam, te ku nekk xam na ne Touba mbënd mi fépp la méttee, mais méttee na Touba. Touba li fi nekk ci nit, li fi nekk ci ay problème kenn xamul nu mu toll, te li leen ko teg mooy yu bari am na ci yoo xamante ni état bi ñàkkoon a concentré wu ci assainissement. Du ma wax état bi, mais état yi ko jiitu ak yeneen ba ci ñoom ñi, vraiment loolu moo indi tey lii waa Touba di dund. Touba ñu fortale ko portale boo xamante ni portale benn dëkku sëriñ la, bu màggal seen événement di jub ñu defal leen ci bu événement ba jubee. Te Touba ku koy portale doo ko portale noonu, da ngay wax ne mooy deuxième capitale wala moom moo ëppale ay nit sax ñooñu. Kon kooku am na beneen àq ak beneen vision boo xamante ni xool na ko mu dindi 2 millions. Ab député la fi ñu toll, ndax député am na député buy fayeeku 2 millions, yàpp naa bu amee moom bokku ca. Kon kii day wane rek ne moom li muy def daf koy def ngir yàlla ak daf koy def ngir nit ñi nekk coono bii nit ñi di jànkonteel ñu jóge ci, coono bii nit ñi di jànkonteel mu jóge ci. Vraiment ku kii la. Ba noppi tamit mu def ci politique, ku nekk xam na ne élection yii fi jàlloon muy élection présidentielle, jëlut candidat yi bari woon na, mais jëlut ndaare. Am na góor ñu bari ñoo xam ne yàgg nañ ci politique moo leen raw. Ba noppi situation bii mu duggee nga xool waa Pastef, ngone Pastef yi ni ñuy écarté nit ñi ak ni ñuy yàqee situation ni sax ci maanaam perturbé la ba la yow dootoo xam fooy teg sa tànk. Tey xoola ko mel ni Pape Djibril Fall, moom mi doon wax dernière chance, Anta mi yaakaar na moo ko ëppale ay voix ci présidentielle, te moom ci boppam waxoon na ne mooy dernière chance ak man bi ma xoolee bala maa posé candidat damay yëg ne damay gagné kon présidentielle. Yooyu yëpp yu doonoon yoo xam ne nga gis dégg léegi Pape diabolisé nañ ko ba léegi communication bu baax sax mënatu koo def. Léegi daanaka fi ko nit ñi classé mooy ci comédien ak ba noppi sax di indi faux information yi muy wax, daanaka yow mi jàngul sax, te loolu lépp day wane ba ci noppi. Pape mii kañ ngeen ko gis, Pape Djibril ban social ngeen ko xamee?
Te Anta yi yaakaar naa ñi ko xam ñëpp xam nañ ko. Jigéen ñi gis seen bopp ci élection yi, gis ne am na benn jigéen bu takk tubayam, takk siram, wane ne dafa war a laaj réew mi. Loolu moom liy waru garam foofu def na ko. Jigéen ñi ñoo ko waroon a jàppale, xam ne jigéen seen moroomu jigéen. Xañ na Sénégal sax tolloogut fu xañ na di fal jigéen jox ko présidentiel jafe na, mën naa am jafe na fi ñu toll ba ci àdduna bi sax, waaye ànd ak lu mu mën di doon rek wane na ndam moom. Histoire bind na ko, fekk na fi ay yaayam yoo xam ñoo ko mag ci politique, njëkk koo jàng gën ko, muy ku mel ne Aïssata Tall Sall, ndax am na lii Anta Babacar am fee mu nekk ne daf coalition ko yóbbu. Beneen bi ci des, ku ci mel ni Aïda Mbodj, ndax am na lu mel nii, ku ci mel ni Mimi Touré, ku ci mel ni ay Maïmouna Bousso, ñoom ñun ñëpp ñu ci bari ñoo ko njëkk ci politique, di mat ko mag ko sax, mat ko yaay, di mat ko yaay, mais ànd ak loolu lépp tey mi ngi nii taxaw. Lu ko wan mooy xam lim doon wut ak ni mu koy wutee. Loolu tax na politique, politicien daf lay échec loo boo moytuwul. Mais moom gis ngeen ne vraiment kun am yaakaar ci moom la, kun jàpp ne kii la. Gis ngeen ne ensemble discours yu baax, di wax wax joo xamante ni wax ju baax ba ci góor ñi sax atta fi ñu toll. Xoolal ni leen jëbali si ak ba tax na léegi ku mel ni tey ñoom Bougane, ñoom ñii moo ko ëpp, moo ko ku nekk xam na ne moo ëpp carrière fuuf Bougane, ñoom ay ñoom Barthélemy, ñoom ñëpp dañ leen a jabolise ba wax ju kii. Bougane bi muy dem di wax ni policier di ko arrêté, loolu ku nekk xam na ne moom mi jànkonteel na ak ay policier la kanam, ñu ne ko arrêté, mu xam droit am, xam fi mu jëm. Mais yow da ngay yóbbu ay ndimbal, ñu ne policier ne la toogal, nga ne da ngay ila parti xaw ma la maatam xaw ma nangam. Boon lay wax ngay wax yoo xamante ni diggante nenu baxal 150 nangam, discours yoo xam kenn xamul ban tàmb côté la tàmbalee wala fan la jëm, ay daggkatu juuti. Mais yooyu yëpp gisoo ko ñëw. Barthélemy Dias mi lu ko xañ lii moom calcul politique bu bon, jàpp ne moom Ousmane Sonko wala nii mënta bokk ak bu demee Khalifa Sall nangam, calcul boo xamante nii daanaka da ngay wax ne Barthélemy moo làmbatu ba mbëkk miir bi, ndax calcul yi nga yu tond yi nga xam ne ñun ñi politique loolu lañ doon calcul, moom ci la doon sukkandiku di wane diw kenn mënu koo gañe Dakar, diw ni mu toll, diw ni mu toll. Fekk na booba jamono yooyu nit ñi dañoo bëgg changement ak moom point bi mu amoon. Gis nga ko, gis nga bi mu demee fële nag ku wax Ousmane Sonko ma nangam taan sa nangam yu mel noonu dañ la ciy xeebe. Mais moom discours am yi vraiment yu baax la. Ensemble xeebe wane wu fa xeebe ba ci Sénégal bi mu tàmbalee ba noppi. Te ku nekk xam na ne état bi ak ñii ñu kii, ku nekk xam na ne dégg ngeen bi fi Jomaay di sogoto bi mu laatatoo papaam ak kii yooyu yëpp ci suuf yooyu. Mais yooyu yëpp seene wu ko, yooyu yëpp seene wu ko, dafa def li mu war a def rek, suufu ndengleer rek ak yeneen, dafa def li mu war a def rek di politique rek. Mais loolu déggu leen sax mu kii ci wala mu wax wala dara, mais li mu doon ittewoo mooy nit ñi sonn nan, war nañu kii. Ba député bi gis ngeen fi mu dem, moo ko kereel boppam. Du caagee ne coalition bi mu ànd, mais force am ak li ko topp ci ginnaawam ak li mu wane moo tax nit ñi am confiance ci moom. Gis ngeen ne bi mu demee ensemble sax nekkul di ànd ak ay groupe ak yooyu, mais askan wi la doon séentu lan mooy seen bëgg-bëgg ak fan lan toll ak lan la leen war a jooytul ak lan la leen war a jàppale, loolu la fa wane. Moo tax daal vraiment Anta Babacar moom ko am kii la, ñu ngi koy ñaanal bu baax nag Yàlla taxawu ko. Lii mu def Touba nii tamit bu mu ko xeeb de, tey na xam ne aw jiw la ci li muy liggéey ak tos la ci li muy def pour politique. Fi mu jëm, lii mu def ci Touba ak lii mu ci wane, loolu am na lu mu ko mën a jural. Te moom na xam ne ki muy jëflanteel du ñiy mbënd mi génne Touba dong wala ñiy mbënd mi loru, waaye ki muy jëflanteel mooy ki moom Touba. Ki moom Touba nag ku jëflanteeg moom yaakaar naa ne ren ba déwén di nga xam jëf ja dafa sànk wala jëf ja dafa laatu wala jëf ja fan la nekk wala jëf ja lan la la jural, loolu dina ko xam. Kon ñi ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.